Ñu ñëw ci mbokk yi, Cheikh Mamadou Rasoul, avant qu'on donne la parole à l'ingénieur contrôleur, mo Cheikh Massamba. Mamadou Rasoul, bismillah.
Ah, macha Allah, maanaam ñi macha Allah, di ziar ci mbokk yëpp daal, di ziar mbokk yëpp.
Macha Allah.
Di njëkk sant Yàlla, macha Allah.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah li xam naa li haza wa ma kunna li nahtadiya lawla hadana Allah.
Ah kay.
Dama gën a sant Yàlla.
Ah kay.
Ci macha Allah yombal gi. Di sant Yàlla tamit ci macha Allah liggéey bi. Ci ni mu àggee.
Ah kay.
Te dem gannaaw ko ñu sant Yàlla pare, macha Allah, di sant sëñ bi.
Macha Allah.
Moom moo macha Allah initié liggéey bi.
Ah kay.
Te itam di ñu supporté ci liggéey bi.
Ah kay.
Ci fànn yëpp.
Ah kay.
Di ko sant ci ñaan gi, ci coaching bi, ci jàppale bi.
Macha Allah.
Ci fànn yëpp.
Ah kay.
Di ko vraiment di ko ñaanal Yàlla def mu yàgg yàgg fi lool lool daal, macha Allah.
Amiin yaa rabbal alamin.
Xëy na macha Allah, comme dañ ñëw tey di xool suivi bi. Xool travaux yi naka la ñu demee. Macha Allah, di fetli mbokki daal, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci travaux yi.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Ni ñu doxee.
Alhamdulilah.
Waaw, li ñu gisoon daal mooy chaque remarque dañuy mooy bu ñëwee daal amul benn moment dañuy ñëw gis ni mi ngi xaw yéex wala mi ngi xaw sooxee.
Ah kay.
Donc vraiment mi ngi avancé rythme bu baax a baax.
Ah kay.
Waaw, rythme bi mi ngi dem bu baax a baax. Loolu sant Yàlla la.
Alhamdulilah.
Ci wàllu rythme bi.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Macha Allah.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Ñu ngi bu baax. Benn wàll bi mooy ci wàllu qualité bi. Waaw, suñu maas léegi ñu ci waxtaan léegi. Sant Yàlla, liggéey bi set na lool.
Ah kay.
Vraiment ñu ngi gis ni ñu koy yoral, ñu koy saytu bu baax a baax.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Daal di gën a encouragé mbokk yi ci wàllu boobu.
Ah kay.
Ci seen engagement ak le fait tamit qualité bi ñu xam ne am nañ ko.
Ah kay.
Ñaan daal li ci des Yàlla mottali ko.
Amin, amin.
Fekk màggal incha Allah moom liggéey bi sori lool incha Allah.
Amin yaa rabbal alamin.
Waaw, di sant mbokk yi daal, leen ñaanal.
Macha Allah rabbi.
Alhamdulilah.
Macha Allah rabbi, jërëjëfati. Yow ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ci turu sëñ bi encore.
Alhamdulilah.
Doo tàyyi, doo bàyyi, chaque week-end que jëfee nga soññ nit ñi ñëw. Loolu moom dafay laaj ñu koy feeñal saa su ne. Wax la ni bég nañ lool ci sa taxawaay.
Ñoo ci sant, ñun ñoo ci sant.
Ci turu sëñ bi ñu ngi lay doole sant encore.
Ñoo ci sant.
Yal na Yàlla yokk sa man-man, yal na Yàlla yokk sa sañ-sañ, te mu bi bu am bu ant ak benn fitna. Yal na lépp yomb.
Amiin.
Di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ingénieur Cheikh Massamba, asalaamaaleykum. Ñu ngi ñëw jox la kàddu gi, le conducteur des travaux. Bisimilah, Massamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di nuyu, di leen ziar.
Noonu kazalik, macha Allah.
Di sant Yàlla ci lim ñu may wér ak tal ba ñu teew fi.
Alhamdulilah.
Di sant sëñ Amara mi ñu jox liggéey bi.
Macha Allah.
Ba pare mën ñu ci.
Aha kay.
Ko ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñaanal ko bépp mbokku taalibe bi, ñaanal ko comité bi nga xam ne bi aussi ñooy initier déplacement yi ci Touba samedi.
Aha kay.
Daanaka samedi weer bu nekk ñu ñëw fi benn saytu si liggéey.
Aha kay.
Vraiment di amaat satisfaction ci sëñ Ndoye mi ñu dénk liggéey bi nga xam ne moo ñu fi nekkal.
Aha kay.
Vraiment lépp luñ instruction yi ñu ko joxoon yëpp mu ngi ci daal, mu ngi teg na ko ci yoon. Et puis vraiment boo ñëwee rek da ngay gis ni liggéey bi moom amul benn sorox sorox, amul benn lu la ci kii daal amul ci moom.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Donc liggéey nag du mat, dana laaj des fois ay quelques mottali rek. Mais moom vraiment moom dans l'ensemble moom vraiment satisfaction totale lañu ci liggéey bi.
Alhamdulilah.
Satisfaction la ñu am aussi ci ñi ma àndal ci liggéey bi, parce que ay groupe la àndal te groupe bi yëpp ñoo moom benn la ñu daal.
Aha kay.
Nit ñooy xëyandoo, di wàccandoo, di yëkkatindoo, di wàccandoo.
Aha kay.
Di xàccandoo, di dóorandoo.
Aha kay, aha kay. Équipe bi ku ci nekk yaa ngi sa place ci sa ci aha.
Nga ñëw fii nga bett leen rek, nga ñàkk leen bett ci yam.
Aha kay.
Boo ñëwee daal fekk leen ci tool.
Aha kay. Matériel bi foo ci toll? Est-ce que au niveau de consommation bi foo ci toll amoo?
Donc jot nañ def benn point léegi nii. Comme ni ñu ko waxoon ci yoon bi rek. Préparer commande bu mag. Parce que nawet bi déjà commencé na en Casamance. Balay nawet bi du duggaat rek. Li ñu defoon daaw ñu defaat ko, indi ciment bu doy, indi fer bu doy, indi suuf bu doy, indi xeer bu doy teg. Nga xam ni daal dara du manqué ci biir nawet bi.
Macha Allah, macha Allah.
Bëgg nañu daal balay fii ak màggal gi incha Allah. Coupole bi nga xam ne mooy li ci gën a rëy ci liggéey, ñu kuule ko ba décoffré ko ba nga xam ne fii day libre.
Macha Allah.
Porte yeeg fenêtre yëpp liñ ci war a def jéem, parce que commencé na ko.
Aha kay.
Heure bu kuulee ci kaw, le temps ci kaw di wow rek day wàcc ci suuf. Commencé jénne buntu yeeg fenêtre, buntu yeeg palanteer yi.
Aha kay, aha kay.
Yaakaar naa bu ñu fi dellu soitee weer bi ñëw, yaakaar naa forme jumaa ji ci biir dina jénn bu baax a baax a baax.
Aha kay, aha kay. Kon dafa mel ni ci gros œuvre bi daanaka gannaaw.
Coupole bi moom.
Gannaaw coupole bi daal, ci biir jumaa ji loolu moo fi des. Bu ñu paree nag ci coupole bi nag, soog song ñaari soroor yi.
Ah kay, ah kay.
Waaw, soroor yi moom day ànd ak escalier ak yëkkatiwaale. Da ngay yëkkati di def ay escalier di dem.
Ah, dafa mel ni woon dama dégg sànq ne war na commencé defar marche escalier yi de.
Waaw, si, maa ngi ko koy wax léegi ni ko war na ci commencé, parce que aussi bu ñu ñëwee fii, bu ñu bëggee yéeg ci kaw, ñu mën a jaar ci kaw ay escalier yu am béton.
Ah kay.
Donc ñoo ngi ci doon wax léegi ba mu daal dina jéem a xoolaat nu ñu amee ay menuisier yu qualité, parce que liggéey bi aussi loolu lañ ci bëgg. Képp ku fiy dugg rek nekk liggéeykat ba nga xam bi da ngay am qualité bi ñu soxla. Qualité lañ fi soxla. Liggéeyu qualité lañ fi soxla, donc soxla wuñ fi nit ñu bare, mais nit ñuy liggéey qualité.
Tout à fait, tout à fait.
Qualité nag mooy yomb la am.
Waaw.
Mais dinañ ci
Bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla. Ah, jërëjëf, loolu moom seet dal na xel. Mu nee na niveau de trois étapes lay coupole bi am. Def nga deux tiers, yaa ngi ci def na deux étapes def na.
Étape bi ñu def nii, bu ñu ko kuulee.
Waaw.
Des na beneen étape boo xam ne day am 2 mètres.
Oui.
Coupole bi door a ñëwaat ci kaw.
Macha Allah.
Waaw.
Gabarit coupole bi moom génnagul. Bi gabarit bi ngay def ci war a coffrer ca kaw li kaw.
Waaw, non, loolu dañuy def voile bronze ba pare.
Waaw.
Door koy génne.
Waaw, loolu mooy mujj génn.
Waaw, loolu mooy mujjee génn, waaw.
Macha Allah.
Mooy mujjee génn.
Macha Allah, macha Allah.
Buñ paree ci li ñuy def nii, après de lundi dañuy tàmbalee couler ci kaw.
Ah kay.
Couler ba dal bi pare.
Oui.
Ma xool nu ñuy renforcer effectif bi pour coupole bi gën a mën a gaaw. Accélérer daal. Xam nga.
Waaw.
Parce que tamit liggéey bi, loo gën a jëm kaw, muy gën a jafe.
Ah kay.
Loo gën a jëm kaw, nit ñi di gën a bari.
Waaw. Ah kay.
Loolu la quoi, il faut ñu jéem a renforcer. Pour xam nga bu fekkee 10 nit ñooy doxal ci premier étage. Boo demee ba toll troisième étage, 10 nit yooyu bu ñu ko doon def ci un mois, léegi dafay ëpp un mois. Il faut nga renforcer pour jéem a dabu loolu.
Personnel bi, waaw. Ah kay, ah kay.
Buñ kuulee rek, ba jéem a amaat ay menuisier. Quelques menuisier. Boo defee étape boobu ñu jéem koo accélérer.
Ah kay.
Gën a gaaw, bu ko defee fii ak Tabaski, incha Allah.
Bu soobee Yàlla.
Boo xool xam ne lii avancé na bu baax.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ah, mbokk yi, dégg ngeen donc ni ñu ko waxee, ñu ngi ci réalisation bi sur les moments les plus essentiels, coupole bi notamment, ça prend énormément de temps, de matière, mais respecté ko rek comme ni ñu ko waxee. Ci la nekk ni, macha Allah rabbi. Massamba va prendre les dispositions pour ñu approvisionner waat davantage en matériaux comme nañ ko defoon daaw, surtout pour approvisionnement bi mën a teel a ñëw, pour mën a yombal mobilité bi ci ouvrier yi. Lépp nekk sur place, réalisation bi dana mën a dox sans aucune difficulté, du am benn obstacle, incha Allah rabbi. Di leen jaajëfal, di leen jaajëfal yéen ñëpp ci turu sëriñ bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, waa biir réew, waa biti réew, ñëpp rek sans exception. Ñu ngi sant ñëpp ci cofeel gi, mais ci accompagnement bi surtout, nga xam ne ku ci nekk yaa ngi xër ak jàmbaarte woon di ko wane bu baax a baax a baax ci wàllu contribution, ci wàllu xalaat, ci bépp anam rek. Tubaarkàlla, macha Allah, ñu ngi sant ñëpp ci turu sëñ bi, di leen gërëm te di ko ñaanal moom Yàlla guddal ko, guddal fanam, yokk wéram, yokk kàttanam, yokk man-manam. Allahuma yi mu def yëpp, Yàlla na ko Yàlla nangu e ñu yeggale liggéey bi ba jébal ko muy mbégte umma bi yëpp. Di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen gërëm bu baax a baax a baax. Jox di leen di day jox daje beneen visite bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi. Fi amaanillahi taala.